People, sport, politique, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling.
Suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois, saa bu actualité bi tollee fii, ñu bari dañuy laajte ci nga xamante ni moom mooy honorable Coura Macky. Je pense que mi ngi ba biti réew, mais xelam yëpp mi ngi fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Naam nag, gis nga jamono ji li ñuy wax que ni Ousmane Sonko ak Diomaye problème dafa am et tout ça. Donc kii ñu ne Aïda Mbodj ci Sonko la fare, ñeena Mimi ci Diomaye la fare. Wax ji bari na, kon dañ ci laaj xalaatam, ndax moom bu dul dara sax Mimi nekkoon na ci moom. Kon loolu tey nañ ci yaatal, gën cee waxtaan. Balaa boobu dama koy nuyu, jox ko mu nuyu ak mbokk internet Feeling Dakar TV yi. Honorable Coura, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waa Abdou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp ak sa équipe bi nga àndal, di nuyu Bamba seen njiit, di nuyu Sénégal yëpp. Na mën nañ ma nag, mais man maa leen raw. Di ñaan jàmm nag, di leen wax juma mubarak.
D'accord, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Fan yi gis nga dëkk bi, donc Diomaye ak Sonko problème am na. Li andi problème bi mooy Aïda Mbodj ak Mimi Touré. Ban jàngat nga ci am?
Waaye jàngat bi ma ci am rek mooy li ma daan wax ak yow toujours. Ba Diomaye faloo, dama ne ko na guure. Kuñ ne la gën a góore mooy na góorgóorlul. Foofu mu toog noonu, Yàlla moo ko fa teg. Dinañ politique ak moom nag, mais am na foo xam ne buñ fa yeggee dañ koy jox cër ba ko Yàlla jox. Diomaye, Sénégal gépp mën nañ ko waxal ni magistrat yi la amaloon problème ndax Sonko mu dugg ci kaso. Abdou, ba mu ci duggee kaso, xam na kaso ni mel. Dafa metti. Man li ma koy ñaan mooy mu taxaw ci tànk mi, xam ni sénégalais yi 17 millions xawma 18 millions yi ñëw dañ ko voteel, ami yaakaar ci moom, donte xale la. Ousmane Sonko ni muy def Diomaye 2 at, du man maa koy wax, ñëpp ñu ngi ci teg seen bët bi mu koy doyodil, te loolu rafetul. Daf ko doyodil ba àddina bépp. Barki démb sama benn fi ñuy jëndee nii yëfu africain yi laa dem ci ñax yi di jënd, mu may wax lu tax Sonko di toroxal Diomaye. Dama jaaxle ni ne ko noo ko xamee, mu ne ma am watching, mu ne ma maa ngi xool. Ma xam ni kooku li ma wax maa ngi xool, noonu la ñëpp di xoolee. Abdou, mënuma laa fal ba pare bëgg laa doyadil ci kanamu nit ñi, di wan nit ñi ko mënoo dara.
Est-ce que loolu lay def tamit?
Lii lay def, Sénégal yëpp di ci teg seen bët. Am na noo xam ne su ma la jàppalee ba ñu fal la, ma am nu ma doxalee, nit ñi seeni bët lañu yor ak seeni xel. Danañ naan kii dafa iñaane kii, moo tax mu koy def nii. Lu ne wax na ko Jomaay ci diggante 2 at yi, kenn déggu ko mu wax. Soo na taxaw ci ay tànkam, man lii rek laa koy conseillé.
D'accord. Cool yi ba tey fi ma bëgg ñu waxtaan ni Aïda Mbodj, ko xam-xam ni yàgg na ci politique. Mimi Touré xam nañ ko ci yéen ci waa APR. Tey noo jàngatee, mun naa ni ñoom ñaar ñëpp mun nañ ni donc amatul lenn lu ñuy prouver ci wàllu politique. Tey buñ ne problème am na ci Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, donc ñu ne Aïda Mbodj ak Mimi Touré la ñoo tax cooy la am, ndax kii ci Aïda Mbodj la fare, kii ci Mimi Touré la fare. Loolu aussi naka la lay def?
Lii may bëgg a wax nii, sénégalais yépp xam nañ ko, mooy Aïda Mbodj Dama koy defal toujours vidéo di ko wax ba wal jooja Njaay di def déclaration bi ci place de l'Indépendance, yaa nga fa. Sonko dafa taxaw mu ne Aminata Mbengue Ndiaye zumbi politique la, dafa yàgg ci politique bay doxee beeke. Aïda Mbodj moo doon ànd ak Aminata Mbengue Ndiaye nekk doomam. Yàgg ci politique. Mimi Touré yàgg na ci politique. Kon Sonko ak Jomaay, ñoom ñaar bu ñu nekkee seen diggante, defar lañu war a def.
Waaw, surtout.
Mais leer na Sénégal gépp ne duñu defar. Aïda Mbodj day yàq, Mimi Touré ku ne gis nga li mu def. Li ma koy njëkk a wax mooy Jomaay na def attention. Macky Sall li ko defal Mimi Touré, Jomaay du ko defal ci àddina.
Non, honorable lay wax nii ak.
Munu ko fal, yow xam nga.
Nu mu jëlee.
Yow xam nga lim ko jox, xam nga Mimi Touré fi mu jaar yëpp.
Attention ci Mimi.
Mimi Touré, ministre justice. Premier ministre. Ci haut conseil boobu Macky Sall fal na ko fa.
Tout à fait, ouais.
Def ko envoyé spécial. Mu tellu di yekk Macky Sall mbelelaan. Yow sax ragal nga Mimi Touré yow. Kon jege yow sax ragal nga Mimi Touré. Ku la defal lu baax nga gis ko mu yenu paan kaani, nga ne ko foo koy këppi, mu ne la ca kama defaloon lu baax. Dangay daw boo amee xel de. Du ko defaral leen lu baax nag, mënut a jiite, mënut a jiite jigéen ndax yiwunut te du dimbali. Li may wax, sénégalais xam nañ ko.
Pourtant dem ci coalition Diomaye président.
Mimi Touré 12 ans
Bëgg naa
Du looloo tax ma lay wax li ma lay wax.
Waaw.
Mas nga gis mbooloo mu woote ay jigéen ni Mimi Touré moo fi def calebasse, wala Mimi Touré moo ñu dimbali, wala Mimi Touré nga gis ca hôpital ya, wala Mimi Touré nga gis ca daara ya? Wax ma kan la Sénégal, nañ ma ko génneel.
Est-ce que du ko def ci suuf? Est-ce que du ko def ci suuf te amaana loo xamante ni nit ñi mën
Mani dama ni sénégalais ci jamono bii ñu toll, lépp lu ñu def dañ koy wone, parce que politique nga ne ci li ngay def lañ la mën a xoolee, waxal la lu baax.
Tout à fait, ouais.
Mimi Touré, Diomaye Faye teg na ko, mais li ma koy wax mooy li américain yi di wax, wàccaawut.
Maanaam?
Na xool bu baax.
Jàppoon ni Diomaye Mimi doy na ko.
Mani Jomaay ci boppam ak ñi mu àndal, dama ni boo gisee ku la defal lu baax, ku defal Coura Macky lu baax, nga seen Coura Macky yenu paanu kaani, nga laaj ko ne ko: "Coura, foo jëmee kaani bu mokk ba?"
Waaw.
Mu ne la kër Abdou, dawal. Bu la jekku di la rey. Waaye man lii laa wax.
Pourtant waa APR Waa APR Waa APR fan yi li ñuy wax mooy Mimi mooy Jomaay, Jomaay mooy Mimi.
Dafa daw làqatu nag. Daw làqu la. Mani daw làqu la.
Kan mooy daw làkk, Jomaay ak Mimi Touré?
Moom Mimi Touré dafa daw làqu.
Ah bon?
Foofu ñu yóbbu moromam yi di leen audit, waroon nañ ko fa yóbbu audit ko. Moo tax ma ne jub jubal jubbanti des na.
Dégg naa day na ko.
Jubóo maak Sonko.
Waaw.
Jubóo maak Sonko de, waaye li mu wax dëgg la de.
Ah.
Du may waxantu.
Non.
Abdou.
Attends, non, honorable, mënoo Non, attends, mënoo taxaw ne jubóog Ousmane Sonko ba pare nga ne Ousmane Sonko lu mu wax ci Mimi dëggal nda ko maytu.
Mosuñu ma vaar. Waaye parce que dëgg laay wax. Jéppi nit ki bu waxee dëgg, man ma du wax dëgg, waaye bu waxee dëgg, apprécier ko ne kii dëgg la wax.
Tout à fait, ouais.
A nekk naa APR, Mimi Touré dóorkat la. Nee naa la ko mu dimbali cër yiñ ko jox yépp ci jigéen. Ay bu doon man danaa bokk ci histoire li may def. Nee naa la. Bii moom Sonko lii mu wax nii nañ ko bàyyi xel.
Ah bon?
Ah waaw, de yéen ñëpp ko gisandoor, sénégalais yi. Nee naa la magam Macky Sall mi ko teral boobu teral yëpp. Xam nga Mimi Touré fu mu jóge ci avion wàcc ci saret. Xam nga cër yi mu am yëpp ak cër bii muy xëccoo ak ay dëmbooj. Xoolal lañ ko jox yëpp ak cër ji muy xëccoo, cër bii muy xëccoo ak fi mu jaar yëpp.
Da nga jàpp ni cër bi moo gën a ndaw ci lépp li nga xamante ni mos nañ ko tabb ci wàllu politique, rawatina bi mu nekkee
Premier ministre u Sénégal.
Waaw.
Mook Mame Madior Boye rek ko njëkk a dégg depuis indépendance. Li ma naan Marème Faye, yaay yi bari na, yaay yi baax nañu, jigéen ñi baax nañu, waaye yow la sa yaay njëkk a jër jigéen bu dugg ci palais boobu di sëy. Ñi ci des yëpp ay tubaab la ñu woon.
Mais Macky Sall, Mimi Touré moo ko def deuxième jigéen. Loolu dootul fay. Wax damay wax ay chef de parti yow. Ma lay wax ministre justice ci jigéen. Ma lay wax premier ministre. Kooku fal la ko nga yéene ko kaso. Jomaay jox ko mu mouvement bi, loolu day dara. Ci avion la jóge daanu ci sareet.
Pourtant samp na ci ba dëgg. Dégg naa tey am na ñu ne dañ ko retiré ci groupe bi, wala moom moo génn ci groupe bi pour créer ñi nga xamante ne ñoo war a bokk ci coalition Diomaye bu bees bi.
Ba mu nekkee ci Macky Sall, jigéen ñi ko créer ay groupe bari na, dañoo mujjee tëj groupe yi. Yàquma Mimi Touré, li muy def laay wax, sénégalais yépp xam ko. Na bàyyi Jomaay mu liggéey liggéeyam, moom ak Aïda Mbodj. Xamoon naa ni foofu la ñuy mujjee ñoom ñaar, daal di boole xale yi defante. Sonko moom it sans mu déglu mu teey, moom réglé wut teeyut. Mimi Touré suur na ci politique, Aïda Mbodj suur na ci politique. Cër bu ne am nañ ko. Moo tax ma ni man dama sant Yàlla. Man de député bi ma Macky Sall fal, man defe naa ni lépp la ci àddina bi, te lépp la nag mi ngi ci sama tur, dootul fay. Nañ gore, nañ gore. Farba taxaw digg assemblée ne Mimi Touré, malet bi ma la jox boo nee piip, yàgguma ko wax nga di ma jël, ma naan na leer.
Malet bi waaw.
Malet ba. Ba léegi Mimi Touré waxu ci. Jomaay ñëw mu ne day def jub jubal jubanti. Mu jël Mimi Touré taf ci wetam. Xalaas maa jaaxle.
D'accord. Comme ni nga ko waxee, Mimi Touré, yow gis nga nu mu nekk woon ci yéen. Est-ce que sa wax ji ju jàpp que ni lu mu leen lu mu jugee APR dem ànd ak président Diomaye ba président Diomaye falu, est-ce que nekkul loolu moom moo tax?
Abdou.
Waaw.
Su jóge ci Macky Sall ànd ak ngorom dem yoonam, Macky Sall moomu ko. Li ma mer mooy li tax mu yéene Macky Sall kaso ci lu baax lim ko defal, nga xam ko ma xam ko, tax ñu fekke nañ ko. Fekke nañ lépp. Teg ko ci wetam. Mimi Touré benn poste te Macky Sall xañu ko poste bi, député yee àndandoor ne Mimi Touré du leen jiite ci assemblée nationale bi. Benn cër du tax Macky Sall ñàkk ay cëram. Mimi Touré mu war a toog, ay mbokkam ne ko toogal, demal nga politique te nga ba ko. Mimi Touré saa yu Macky Sall amee lu baax mu génn wax ko mbelelaan. Mais sénégalais yi tamit, man lii may wax sosaluma ko Mimi Touré. Mimi Touré dama ko jege woon, mais dama gis mu def Macky Sall lu mel ni ma xam ni man du ma lang. Nit mënu laa defal lu baax nga wëlbati ko di ko yéene kaso, di ko yéene lu bon. Ba léegi kenn déggul Macky Sall ne Mimi Touré, te Macky Sall xam nga ne bu waxoon àddina tukki. Baaxut, mi ngi jege Jomaay, baaxul, du nit ku baax, ñëpp xam nañ ko.
Mimi.
Waa kay.
Kon yow bokkoo ci ñi naan Mimi mooy Jomaay, Jomaay mooy Mimi, waa APR yi.
Te nee na nag na waa Pastef pare.
Ah.
Na waa Pastef pare, lu ñu sombi dina ko naan. Ci yooyu lay dox, dafa sadik. Wax naa leen ko, gëmuñu ma. Mimi Touré bàyyi ci Macky Sall dem, moom moom boppam is free to go everywhere she want, mais bul ko booleeg wax bu ñaaw. Sénégalais yépp ñoo ko jéppi ndax li muy yekk Macky Sall. Kuy gor te mën a jàpp lu la as gor di defal du mel ni Mimi Touré. Nee naa la Sonko laa àndal bi yoon.
Ah bon?
Ah waaw, bu defee lu baax ma wax ko de.
D'accord nga ci lu Sonko wax?
Maa ci d'accord. Daf leen fekk ñu tabax seen yëf.
Waaw.
Mu ne ko yoruma agenda Sweet Beauté. Soo bëggee lu la neex ni xale yi génn leen dee, waaye yow doo génn, say doom du génn.
Waaw, loolu déggoon nañ ko ci ñoom.
Aha, boobu Macky Sall mi ngeeg moom. Léegi comme Macky Sall bana ko ma nga ca Jomaay. Mu bëgg ñu tak tëj Macky Sall. Bëgguma, duma politicien, man Macky Sall laa. Gis naa Sonko ak Mimi Touré ca parcelle seen meeting, méga meeting ba. Ñoom ñaar ñu toog dend di waxtaan di ree. Mu ne Keera ban rôle la ñuy jouer sénégalais yi?
Man de li ma jaaxal, musoo ànd ak Sonko, tey nga ne ànd nga ak moom ci wax ji.
Waaw, parce que dafa wax dëgg bi. Ba muy toog ak moom di photo wi di ree.
Waaw.
Da doon politique, mais dafa dem ba ci yàgg mu xam ne Mimi Touré mii, li mu def Macky Sall, ñun duñu lang.
Waaw.
Rapport da ko épinglé.
Est-ce que xam Est-ce que xam nga ñu bokkoon ci Macky Sall, yow yaa ci génn ne li Ousmane Sonko wax ci Mimi d'accord nga ko, yow rek yaa ko fi génn
Na dem wuy ji. Ah, man dama parce que dafa wax dëgg bi, bokku fa woon fi mu bokkoon di defanteeg ñoom. Tey la doog a wax dëgg bi laa wax. Commencement bi da doon politique, politicien. Bëggul Mimi, Mimi bëggu ko. Mimi Touré bëggul Sonko. Bëggu ko. Bu ñu àndee fekk la ñuy ànd di politique, sénégalais yi di dox seen bopp. Tey mu génn wax dëgg bi, dama naan wax na dëgg. Mimi Touré na dem ñu setal ko ba pare, mu doog a ñëw jubal jubanti.
Ah.
Waaw, bu ñu ko woowee ba mu set wecc ni jëlul dara, ok, kon na dem jubal jubanti, moom boppam. Mais dañ ko épinglé, ñëpp di ko dégg boobu ba léegi.
Mimi Touré.
Mimi Touré, nee naa la aw ma ak Sonko benn affaire, waaye bii moom ba mu waxee laa ne ko dëgg nga wax, tey ngay doog a wax dëgg, lii rek nga wax dëgg ci sa meeting bi. Nan ko génnee, setal ko ba mu set, mu xool, ñu xool ndax moo sàcc wala sàccut. Barki démb rek ci élection député yee ci mujj ak bu Farba bi, leeral leen Farba bi, malet bi.
Malet.
Balaa nga ñëw jiite na leer ñañu dugal ca kaso ba, lan la ban poste la ñu yoroon ci nguurub Macky Sall, ban poste? Farba dafa yor poste? Farba simple député la. Farba taxaw ci digg pencum ndewu réew wax ak Sénégal ne leen Mimi jox naa ko malet booy ŋaang may wax malet bi, ba léegi kenn woowul Mimi, ñu jàpp Farba tëj ci kaso bi.
D'accord, sànq da nga wax loo xamante ni ñenn ñi ñot nañ ko, da nga jàpp que ni Mimi Touré ak Aïda Mbodj jamono ji dañoo war a toog, donc bàyyi ñoom Diomaye ñu doxal, comme jamono ji problème mi nga am, loolu aussi dañ ciy d'accord.
Dama cee d'accord, ñoom ñaar ay màggetub ndambe lañu, wut ko tu xaalis. 2 at a ngi nii Mimi Touré bu capable di liggéeyee Nations Unies, lijjantil na Sonko ca waa FMI, ok. Mimi Touré xam na lépp lu xew, day politique. Li nekk ci xelam mooy jiite Sénégal benn bés, te loolu moom bu mu ko xalaat ci àddina, ndax wanewu ko ci commencement bi. 12 ans xawma 11 ans la ñëw ci Macky Sall, lépp daf ko fal ci jigéen, jox ko cër. Mimi di wax rek, ci la ko ñëpp jéppi, ma jéppi ko. Jomaay na neen jubal jubal jubanti. Na ma jëlal Mimi Touré, tegal ma ne, tegal ma Aïda Mbodj ne, ñoom ñëpp la rapport épingle la, danoo yàgg ci système bi. Loolu la ñu lexaloon système bi. Waaw, moom lañ ñu waxaloon, ñi ne ci système bi, Sonko mu ne ñi ne ci système bi. Mimi Touré génnul système bi, Aïda Mbodj ci système bi la judd.
D'accord honorable, loolu am na solo, temps amul. Sànq yaa ngi may wax comme yéen foofu instant yi jumaa léegi mu jot. Di Waaw, dañ lay bàyyi rek nga tàggoog mbokk internet Feeling Dakar yi, kàddu yi am na solo bu baax a baax.
Waaw, damay dem. Waa, di tàggatoo rek ak waa Feeling Dakar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag man ak yéen ca commencement ba ba léegi. Waa, dara dara ñaawut, maa ngi leen di ñaanal jàmm, mu dem ba nekk télé bu mag. Di waxaat Diomaye Faye ni ko na fàttaliku ne sénégalais yi ñoo ko fal te ñëpp ñi ngi ko bàyyi xel. Du xale. Abdou Diouf ba muy jël réew mi 43 ans la amoon, moom 44 ans. Na def ci boppam bi ndox, sénégalais yi bëgguñu xeex, réew mi dafa metti. Ñi ci kaso bi mu génnee leen, ñu jéem a waxtaan, bu ñu amul lu ñu lekk sax te nit ñi nekk ci jàmm. Borom alal yi mu jël yi dimbale doomu aadama yi, mu génnee leen ak homme d'affaires yi. Man lii rek laa koy conseiller te di ko wax mu wàccaawut Mimi Touré.
Diomaye daa yow na wàcce Mimi Touré rek, yow loolu nga bëgg.
Ah, na ko wàccaawut de, na xoolee benn bët, na xoolee benn bët.
Waa kay, na xoolee, na nelaw te xoolee ko benn bët.
Ndax
Macky Sall la ko ëpp xam-xam. Li mu dimbale Mimi Touré dimbaliwu ko. Te gis na fi mu jaar ak moom. Jomaay coalition nañu bàyyi Mimi Touré xel, capable na, gudd na lonku, bari na pexe. Loolu lay tàggatoo, ñaanal naa ñëpp jàmm ci àjjuma ji.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Gis ngeen Coura Macky lañ amaloon waxtaan. Donc dégg nga lu mu wax, wax na ay kàddoom. Man sax li ma jaaxal, xam naa dina jaaxal yu ñu seetaan, mooy nee na lu Ousmane Sonko mus a def wala lu mu mus a wax tey la d'accord ndax ci Mimi Touré. Donc loolu yéen a ko déggandoo. Ak di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.